Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baay Barhama, Barhama, Baay Barhama. Barhama, Barhama, Baay Barhama.
Sangab wax yëpp moo di Alquran. Sangab Alquran mooy saaru Baqara. Sangab aaya yëpp mooy Ayatul Kursi. Ni ki sangab mbindeef yëpp di Muhammad. Sangab arab yi di Ali ibn Abi Talib. Waaw, sangab Faris, waaw, di Salman Faris. Sangab Bilal Habasha, waaw, di Bilal de. Sangab Room, waaw, di Suhayb Room yi de. Laay bi nga xam ne mooy sangab mboolem laay lii mooy Ayatul Kursi rek tey moo gën a màgg ci mboolem Alquran yi. Lu tax mu gën cee màgg? Lépp lu nekk lam tegtale rek, waaw, loolu mooy darajaam. Te moom tegtalewul lu mooy wéetal Yàlla ak xam Yàlla. Lamboo na ci wéetal Yàlla ak xam Yàlla loo xam ne jenn lam jenn laa lamboowu ko. Tur Yàlla yi itam, 17 ci tur Yàlla booloo na ci jenn laa amu ci jenn laa yi boole ko. Allahu tur Yàlla la. Huwa tur Yàlla la. Alxayyu tur Yàlla la. Alqayyum tur Yàlla la. Laa ta'xuzuhu, la muy ci Yàlla la dellu, tur Yàlla la. Lahu, ma nga dellu ci Yàlla, tur Yàlla la. Man la muy yashfa'u indahu, la muy ci tur Yàlla la, illaa bi iznihi, tur Yàlla la. Ya'lamu la muy ci tur Yàlla la, maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi. Waaw, la muy ci Yàlla dellu, illaa bimaa shaa'a, la muy ci Yàlla dellu. Wasi'a kursiyyuhu, ba ci Yàlla la dellu. Waaw, la muy ci Yàlla la dellu. Hifzuhumaa, la muy masari, waaw, ci Yàlla la dellu. Bu dee ci Yàlla la dellu. Al-aliyyyu moo di Yàlla. Al-aziim moo di Yàlla rek def ci juróom-ñaar. Waaw, ci benn taxawaay laay bi wala rek de. Loolu moo tax mu gën a màgg ci bépp laay boo xam ne dafay moom rek. Ñu gën a dégg jalaala, ismu jalaala ki nga xam ne moo di Allah, ki nga xam ne moom kenn mënu koo yàq ba mu tudd Yàlla. Moom boo ne Allah muy tudd Yàlla. Soo dindee liif gi, muy lillaahi mulku samaawaati wal ardi, di tudd Yàlla. Nga dindi laam mi def gi, muy lahu mulku samaawaati wal ardi, di dellu di tudd Yàlla. Nga dindi yaari laam yëpp, bu nga def ci huwa di tudd Yàlla tey. Waaw, Allahu Yàlla mooy ismullaahi al-azam ci zaahir. Naka nga xam ne mboolem tur yëpp danañ ko laaf jëm ci moom, te moom duñ ko laaf jëm ci wenn tur. Tur yëpp ay turam lañ, waaye moom duñ jékki wax ne moom tur benn tur la ci tur bi. Mën ngaa wax ne Rahmaan tur Yàlla la, Rahiim tur laaw la, tur yëpp tudd rek ngay wax ne tur laaw la. Kon nag laaw moom ñuy tudd, waaw, boobu moo tudd moom rek la wax rek. Waaw, te kenn mësu koo tuddee. Waaw, jabbaar yëpp ak buur yi, daw yi yëpp. Waaw, kenn mësu tuddee sa bopp Allahu rek de. Antaara bu dee tamit Yàlla ne kenn mësu la dégg ko loolu rek de. Ñu ne benn jabbaar mas naa tudd, mas na ko, mas na tuddee boppam. Waaw, Allah, waaye foofu la xale ba yëpp. Waaw, tey ñu daal di teew, daal di jël taxawaay. Waaw, Firawna li muy daw yëpp, ñu ne yéen de na wax maa lakum ay xayri ana rabbukumul a'laa. Waaye baatab Allah, maay Allah, kooku moom benn dina bu ko wax rek. Waaw, Allah, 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 Yàlla. Laa ilaaha illa huwa, jaamu ci dëgg illaa huwa, ndare moom. Kenn lay jaamu ci mbindeef yi mu ne moom. Al-hayyu mooy sax ci dund. Yàlla rek ay dund. Ndax ku dul Yàlla, bu fekkee yaa ngi dund léegi, am na jamono dund la woon, yaa ngi jëm ci jamono ci kanam. Boo ci faatee ba dund rek tey, kon nag dund ci diggante bi ñu ne Yàlla nag moo fi nekkoon ba fi dara nekk, ci fi yëpp nekkee moo fi nekk, bi yëpp jeexee itam moom Yàlla moo fi nekk. Al-qayyum moo di taxawaa ko ci jamono, mooy ki nga xam ne tey dafay taxaw ci biir jaam yëpp. Waaw, moo amee seen mbir rek da fay rek. Asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar bi nga moom ci bindéef rek rek. Waaw, la ko dalee ci xaraf ci gën a rëy. Waaw, ba ci sax la yëpp rek rek, dara du ko def na mooy soppaliku ay mbiram. Laa ilaaha, déet buur bay jaamu ci dëgg, illaa huwa, ndare moom. Kooku mooy maanaam ci saaye.
Baatam laa ilaha illallah mooy sikkar bi gën ci sikkar yi. Yonent bi ne xayru zikri laa ilaha illallah wa xayru du'aa alhamdulillahi rabbil alamin. Gën ci sikkar moo di laa ilaha illallah. Ku nekk ak maqaamam nag. Am na aw xott, am na ab taal, am na taali taal, mooy biir ba nekk ci biir taal ba. Ñooñ saahir suñu waxee laa ilaha illallah lu namm laa maabuuda bi haqqin siwaahu, amul kenn ku xeeyoo jaamu ci dëgg, waaw, lu mooy Yàlla rek la de. Muri yi soobu jëm ci Yàlla, xam ne jox nañ lépp gannaaw Yàlla rek lañ bëgg. Waaw, ñoom suñu waxee ne laa ilaha illallah, dañoo wax ne laa ma'buuda bi haqqin siwaahu, amul dara lu ñu war a ci biir, waaw, ci dëgg-dëgg lu dul Yàlla rek la de. Waaw, ñi nga xam ne àgg nañ nag ba xam Yàlla, ñoom suñ ne laa ilaha illallah, laa ma'buuda bi haqqin siwaahu, dañoo wax ne amul dara lu am dëgg-dëgg, waaw, lu mooy Yàlla rek la de. Waaw, tawhid ci ñetti maqaama: tawhid am, tawhid xaas ak tawhid xaasi xaas. Tawhid am mooy li laa wax laa ilaha illa huwa, ndax ñoom dañoo fàtte Yàlla rek rek, moo tax ñu delloo ci ñun damir xaas. Waaw, tawhid xaas moo di laa ilaha illa anta, ñoom dañoo tudd Yàlla fa teew ci seen xol, dañ di ko waxee rek rek. Tawhid xaasi xaas nag moom ku ko wax rek li nga ko def sa bopp rek, laa ilaha illa ana ñoo laa wax na ko rek. Laa taaxuzuhu, jàpp ci ko sinatun ngëmment wala nawmun, du jaagan nelaw rek. Moom Yàlla moomu, ngëmment du ko jàpp, du jaagan nelaw. Ngëmment mooy nelaw yoo yem ci bët rek, àgg ci xol. Bu diisee nag, waaw, mooy nelaw. Nelaw noteel la bu Yàlla indi ci jaam bi ci bopp, waaw, wéretu ko, waaw, ak yëngatoom ak ak yëgam. Kooku du dal Yàlla mukk, jàmm na ci moom. Abu Hurayra ne solo na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Muusaa mas naa toog wax ci xolam ne ndax Yàlla dana nelaw. Yàlla daal di xelal malaaka mi rek ne ko teral Muusaa nelaw ñetti fan. Ñu sagloo ko ñetti fan mën da nelaw. Bët nag du ko la taw ko. Dañoo ne ñetti fan nelaw rek. Waaw, guddi ñeneen Yàlla nag, Yàlla sotti ci kawam ngëmment. Yàlla Jibril indil ko ñaari butéel. Ñu ji ba mu fees, ñu ñëw mu ne ko téye sa loxo ndeyjoor, ñu nga téye ko sa càmmoñ ko duñ ko, waaw, ba waaw, mu téye ko di ko nit bu jëmee ko rek, butéel sal ko. Waaw, ba mu yàgg mu nelaw rek, waaw, butéel ya wadd, waaw, tuuru, waaw, toj ba tasaaroo. Mu nelaw ba waaw fekk ñu def, waaw, ay xottu xottu rek. Waaw, Yàlla ne ko, Yàlla mu ngi asamaan ak suuf ak mbindeef yëpp, waaw, ci la nelaw. Waaw, kon ndax dana baax yow nga nelaw ñaari butéel sax mën nga ko wettu. Solo nañ ne am na benn jaam boo xam ne saalihu la woon, sangam jënd ko, te ndekete yoo waliyu la. Muy liggéeyal sangam ba guddi jot. Sang bi ne ko ndax ma lal bi? Waaw, mu lal ba noppi di dem ne sang bi loo def? Mu ne ko damay nelaw. Mu ne ko ndax am nga borom ni ki man? Ah, mu ne ko waaw, am naa borom mooy moom. Mu ne ko ndax sa borom nelaw na? Ah, mu ne ko sama borom du nelaw. Mu ne ko jaam daal war da nelaw te sangam nelaw de. Waaw, soo nelawee Yàlla nelaw rek rek. Waaw, mu bàyyi ko Yàlla, ne ko yow war ngaa def sama jaam dama ko am. Nelaw, ñaari taalibe mas nañoo xëccoo, werante. Bii taalibe ne nelaw daal moo gën ñàkk a nelaw, ndax kuy nelaw du moy Yàlla mukk seen yooyu. Benn taalibe ne ko ñàkk a nelaw gën, ndax kuy nelaw du mën a topp Yàlla, du mën a def dara lu baax seen yooyu. Ñu werante ñëw ba sëriñ ba. Sëriñ bi ne leen lu ngeen wax? Kii ne ko man dama ne nelaw gën, ndax kuy nelaw du moy Yàlla. Kii ne ko man dama ne ñàkk a nelaw gën, ndax kuy nelaw du mën a topp Yàlla rek rek. Sëriñ ba ne ko yow mu ne ñàkk a nelaw gën nelaw day, te dund moo gën ak dee rek laa xewe def leen ñu xanaa ko jële xamoo lu nga wax. Man sa llazi, def kenn yashfa'u dana mu rammu indahu fa moom illaa bi iznihi, ndara ci ndigalam moom Yàlla. Kenn du rammu fa Muhammad lu may ci coobareem rek. Ya'lamu dana mu xam maa bayna aydihim, la nekk fa kanam mbindeef yi, Wa maa xalfahum ak li nekk ca gannaaw seen. Wala yuhiituuna bi shay'in ci lëf min ilmihi ca luñ xamul la illaa bimaa shaa, ndara la mu soob de. Wasi'a kursiyyuhu gàngunam ba samaawaati asamaan juróom yaar wal arda suuf juróom yaar. Wala ya'uuduhu diisal ci ko hifzuhumaa wattu seen. Wa huwa moom al-aliyyu muy aji kawe, kawe moteel, al-aziim muy aji màgg, màgg ak daraja du jaagan màgg ak yaram la sooreel. Ayatul Kursi ba Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ko ngëneel yu bari. Te hadiis yi hadiis yu wér la. Waaw, Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne boo jullee farata ba sëlmal, jàng Ayatul Kursi, dara desut sa diggante ak dem aljana lu muy dee rek. Kuy dund mën nga dem aljana, waaye kuy def soo sëlmalee farata, jàng nga fa Ayatul Kursi daal, na nga xam ne dara desut sa diggante ak dugg aljana. Waaw, lu muy dee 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 rek, waaw, daal di dugg aljana rek rek. Waaw, rot na ne Ayatul Kursi, koo xam ne jàng nga ko, waaw, 10 yoon, Yàlla dana la tabaxal 10 njëndi ca aljana. 20 yoon, 20 njëndi. Omar ne ba léegi njëndi gën a bari. Yàlla ne yonent ne ko, waaw, ngëneel Yàlla moo gën a yaa. Waaw, rot na ne Ayatul Kursi ku ko jàng limab xarafam yi 50, waaw, Yàlla dana la fegal seytaane de. Waaw, képp koo xam ne sooy tëdd da nga jàng Ayatul Kursi, waaw, soog a nelaw, Yàlla dana la wattu, dana la wattu, wattu sa néeg ak néeg ya nga xam ne nga dend ak yow de. Abu Hurayra, Yonent bi ne ko sàmmloo asaka ji, muy sàmm asaka ja ba guddi, benn sàcc ñëw ne siix bëgg a sàcc. Abu Hurayra jàpp ko, mu ne ko bàyyi ma, mu ne ko duma la bàyyi, mu ne ko nag ma baal rek. Waaw, te boo léegi dootuma dellu si rek. Waaw, Abu Hurayra bàyyi ko mu dem. Waaw, su ko defee dem na war a Yonent ne ko Abu Hurayra, ni nga defal sa jaam nga jàpp bi? Mu ne ko waaw, daf maa leen li ci Yàlla moom maa ko baal, waaye du dellu si. Waaw, Yonent ne ko dana dellu si nag. Waaw, ca ngoon mu dellu si, bëgg a sàcc, Abu Hurayra jàpp ko rek rek. Mu ne ko dem na doo dellu si nga. Mu ne ko lépp ma waral ci Yàlla rek, ñu ma baal, waaye dootuma dellu si rek rek. Te su ko yonent ne ko ni nga defal sa jar jar ba? Mu ne ko bàyyi naa ko, waaye mu du dellu si. Mu ne ko dana dellu si. Ca ngoon mu dellu si, bëgg a sàcc, Abu Hurayra jàpp ko, ne ko bi yoon duma la bàyyi mukk, ñetteelu yoon la. Waaw, mu ne ko bàyyi ma sama xamal la loo xam ne nii danaa ñëw ci biiram. Soo demee ci sa lal ba nga xam ne tëdd rek a def, li nga jàng Ayatul Kursi, soo ko jàngee ba nga xam nga soog a nelaw. Waaw, Yàlla dana aar sa kër saytaane di ko dugg ak kër yi nga xam ne ko ñu nga tës ci yow yëpp, muy ba di set. Te Yàlla dana dàq ci sa kër. Waaw, bépp jabar bu góor ak jabar bu jigéen la soore, bépp lëndëm daal dootu dugg ci sa kër. Abu Hurayra bàyyi ko ñu dem. Te su ko yonent ne ko ni nga defal sa jar jar ba? Waaw, mu ne ko daf ma xamal rek rek sama bàyyi ko, waxal na ma ne ci jàng Ayatul Kursi. Mu ne ko tan tan la de, waaw, doo wax la dëgg rek. Waaw, loolu nga wax dëgg la. Ayatul Kursi waaw, koo xam ne jàng nga ko 10,000 yoon. Waaw, xëy na jafe muusal nga ca safara. Kooku ci xeetu ci daaw la nga ko rek. Waaw, koo xam ne am nga jàqare ju la jaaxal, na nga jàpp rek jàng ko lu mat 313 ci yoon. Boo jàngee Ayatul Kursi 313 ci yoon,